Waxtaan bëgg nañ fee nekk ba timis. Abdul Karim, xam naa ne doo nangu, waaye foog ñu jéggal ñu rek, foog rek, foog rek.
Sànni tuuti kàddu si mbiri Christmas tuuti.
Ah, jazakallah xeer. Fu ñu tëjee suñ kàddu, wallahi bëgg nañu waxtaan bëggee ngir waxtaan bi dafa am solo. Wallahi dafa am solo. Gis nga, ku dund tawxiid da ngay am bànneex ba dee, yowmal qiyaama nga dugg àjjana. Mos leen ko rek, mos leen. Dama bëgg ngeen ñëw ngeen mos, ñëw leen ngeen mos lu ahlu sunna mos. Da ngay tëdd di xandoor, waaye soo amutee tawxiid ngay tëdd dégg këlëng, nga jóg rek gis muus mu ñuul romb rek nga ne hey, dee naa. Da ngay tiit. La njëkk a wax, kii de, kii de dañ ko yónni, lii du neen. Fekk muus la moo xam ne dafay uti lu muy dundee rek. Waaw, yow wee nga ragal muus yi, su muus rombee nga tiit, soo gisee ndox tuur sa buntu néeg nga tiit. Ana sa dund bu neex? Alal boo am doo ko enjoy. Soo feebaree tuuti sax nga ne liggéey nañ ma. Lu la jot lu ndaw nga ne su ma jógutee ma xalak. Waaye yow, ana sa dund bu neex? Sa dalasi yu bëri yi lum la njëriñ? Kii amul dara, waaye su tëddee dafa comfortable. Ngir lan? Mu ngi gëm ne ah, man de kenn mënalut ma dara, lu Yàlla bind si man rek moo may dal, amut kenn ku mun a fexe dara loo xam ne Yàlla namut ko si man. Yaa nañu Yàlla yërëm, Yàlla saxal ñu si tawxiid. Fu ñoo tëjee, Cheikh Abdou Karim wa mooy mbiri Christmas bi ñëw na, ñëw na, te xam naa jullit yu bëri ñu ngi ko pareel. Am na ñoo xam ne sax ñaw nañ lañ war a sol ba pare. Waaw, yéen xanaa yéen ñuy def loolu jànguñ alquran? Nasaaraay ñu ne Yàlla dafa am doom. Bañ waxee loolu, asamaan dafa yëngatu, suuf si yëngatu ba bëgg a fet, doj yi, montagne yi bëgg a rot. Ngir lan? Tiit. An daaw lirrahmani walada. Dañ oote ne Yàlla dafa am doom. Yonent bi nee na, Yàlla nee na tabaraka wa taala, shatamani ibnu adama walam yakun lahu dhalik. Mu ne doomi Adama saaga na ma de, te warut maa saaga de. Ñu ne ko ah, yow naka la mun a saagee te yow yaay borom mbindee fi? Mu ne doomi Adama daf ma sosal ne man dama am doom. Waaw, ku ne Yàlla dafa am doom, saaga Yàlla, naka la kooku di amee feet? Yow jullit bi nga gëm qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad, nga koy fekk si lan? Si feetam. Ndax jub na? Kuñ fi saaga woon baayam, kuñ fi saaga woon baayam, kooku suy romb bunti kër kooku du xool foofu sax, daf koy jox ndong. Ngir lan? Mer ak fees. Waa lu tax ñu saaga Yàlla? Gaa yi di màggal lool, ñun ñu ne tamit dañoo bokk ak ñoom màggal lool. Ngir lan? Ñoo bokk benn réew mi. Jullit yi dañ war a seetaat suñ bopp de. Suñ manqué manqué bëri na, lu ñu dese bëri na. Dañ war a jàng suñ diine. Yaa nañ Yàlla may jàmmi àdduna, may ñu jàmmi àllaaxira. Ñu ngi leen ñaan ngeen baxal ñu xàq, ñu jéem ko emal fii ba beneen jëmmi jamono su si Yàlla àndee. Dinaa dellu di gërëm kilifa gii toog ak ñoon, kilifa jàkka ji yëpp, ñoo ñu yaatal si mimbar bi, ñu ñëw wax lu ñoo wax, meruñ si, alhamdulillahi rabbil alamin. Lu may wane ne mooy gëm Yàlla moo fees seen xol bi, te yal na leen Yàlla yokk gëm Yàlla. Di leen ñaanal jàmm yéen ak seeni njaboot, foo leen mënti nekk, yal na leen ko Yàlla defal. Waxambaane yi namit ñu organise waxtaan wi, ñoom tam yal na leen Yàlla saxal. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin.